Juillet 2022, stadium Iba Mar Diop, ñu ànd ci ak les arènes. Ñu daal di teg 3 millions, woote bapat bu mag ni fair play nag la ñu woote. Jël lamb ji daal di koy sargalee le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Ci bésu le 3 juillet, ñu ngi ciy xaar nag képp koo xamante ne ni champion nga, ndaanaan nga di dund lamb. Bés boobu bésu lamb la, bésu aada la, bésu cosaan la. Ndax bés bi Ndey Faatu Adama Jali la voix d'or moo koy way, ànd ci ak keneen ki nga xamante ne ni moom mooy Maodo Faye le grand tambour. Dugg bi nag 2000 francs dong la, foo mën a toog, loose bi 5000 francs.